أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، إخواني المسلمين والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, Imam Hamady Ndiaye moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar yu njëkk yu mujj, yi ñuy tey ak yi ñuy teyul, yi ñu xam ak yi ñu xam. Di nuyu ñi fi teew, ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu fii ci réew mi ak ci bitim réew. Waaye di nuyu soxna yi nga xamante ne ñoom la ñuy wax Amicale des épouses, di ay soxna yoo xamante ne macha Allah ñoom ñoo dajaloo ngir Yàlla rek a tax, ndax seen borom kër yi dañoo dajaloo ngir Yàlla rek a tax, bokkoon lu ne, te ji Yàlla def ñu dajewaat gën a bokk ndey ak baay. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla weer wi ñu ne de weer la woo xamante ne bu mosaana toll fii xel yëpp day dem ci aj Màkka, waaye Yàlla dogal li mu dogal ba waral ren mu demee ni mu demee nii. Waaye ñu ngi ziyaare ñëpp nag, di baalu ñëpp ak, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def ci kër yi jàmm, ci yoonu marché yi jàmm, ci palaasu liggéeyukaay yi, ci biir néeg yeeg biti beeg, palaasu robinet yeeg, fu nit ñi daje rek, Yàlla na fa Yàlla def jàmm. Yàlla yombal lañ ñu li nga xamante ne moom mooy li ñu war a joxe, feddali roy sunna si maam Ibrahim, imaamul muwahhidin, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ko ci moom, jokk ko ci moom, macha Allah, di ko def. Di koy wax tabaski, ñaan Yàlla, Yàlla yombal lañ ñu li nga xamante ne moom la ñu mën a joxe sunna googee, Yàlla may ñu fekkee ko incha allahu rabbi. Mbokk yi, tey tabaski la ñuy waxtaane, di feet bu màgg, macha Allah. Waaye feet googee, macha Allah, nekk na feet goo xamante ne gu rëy rëy la. Waaye ci kaw niñ koy taxawoo nag, dafa am niñ koy taxawoo, dafa am niñ koy taxawoo, macha Allah. Waaw, dafa am niñ koy taxawoo, waaw, macha Allah. Muy góor ak jigéen, di mag ak ndaw, di xale. Waa, bu ñu nee feet la, feet wu rëy la, ku ne feet nag sa xel dem ci taar, bisu taar la it. Waaye ci lan lañ ko war a taaroo? Loolu la ñuy waxtaane tey. Kon waxtaan bi ñu ngi ko jagle ñi nga xam ne mooy jigéen ñi. Mu am ci yoo xamante ne bu feet yi ñëwee, ñuy jëfandikoo noo xamante ne boo moytuwul loraange lañ ciy jële, boo moytuwul feebar lañ ciy jëlee. Ndax loolu jar na ko? Déedéet, jaru ko. Boo demee ba yokk sa taar mu jural la feebar ak loraange, ngay mujj hôpital, jaratu ko, yàq si sa xaalis. Ëllëg yéen Borom bi subhaanahu wa taala dina la ko laaj, ndax moo wax ne: auzu billahi min ashaytaani rajim, summa la tusalunna yawma izin anin naim. Mu nekk si suratu Takaasuru. Ñëw ngeen, yéen a ngi nii toog. Dërëm bu ma fi mos a jox nit nag, bu ma mosoon a jox fale nit di alal, dinaa la laaj foo ko dugal. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Moo tax sama mbokk jigéen ñi, ndeysaan, nga gis na bu fet bi ñëwee ña ngay changé seeni kanam, seeni melokaan. Ndax jar na ko? Changé sa melokaan ba Yàlla jéppi la, xool la jéppi la, malaaka yi xool la jéppi la, jaratu ko, mu jural la loraange. Mbokk yi, da ngay xool bu fekkee ne macha Allah feet bi ñëw na, nga gis ne ña nga fees dell ca marché ba. Waaye Yàlla mi nga xamante ne moo la defal taar, natt la, xam li baax ci yow, xam li nga xamante ne moom moo ko neex, moo lay xool, bëgg la, sopp la, e mu tax la nga changé sa melokaan. Xool nga xool xef yi ni ko Yàlla yemalee, nga xool karo gune ni ko Yàlla yemalee, di yéen yi ni ko Yàlla yemalee, natt ko, mu ne lii moo ma neex, lii moo baax ci yow, bu dara ñëwee du la lor, poussière bu jógee fële ñëw war a def direct sa biir bët yi du la dal, ndax kat maa ko def pour loolu aar la, yiir la. Waaye nga gis ne ndeysaan ñoom ña ngay monter ay xeef. Lan mooy monter xeef? Tiim nit ki mu tiim la, di kole sa bët bi, di la yokkal loo xamante ne macha Allah, xëy na kay ñu baal ma, bu la yokkalul Melokaan bu rafetul du la yokkal melokaan gu rafet. Waaw, ñii ña ngay tatouage, ña ngay def, ña ngay changé, di rëdd seen loxo yi, ndax am na lu fi newoon de, loo xamante ne garab la goo xamante ne garabu fuddan. Moo tax bu mosaana jot nga gis ndeysaan suñu maam ya dañ ko daan jënd, du jar, du seerul, 10 dërëm, 20, di nga ci mën a defar sa melokaan. Mooy dañ di nga fuddan sa tànk yi, fuddan sa loxo yi, macha Allah, mu rafet lool. Yàlla gis la, bëgg la, sopp la, malaaka yi gis la, sopp la. Toog gi ngay toog di ko def rek, tiyaaba jooju kenn xamul nu mu mel. Looloo gën kat ngay dem, macha Allah, ñu lay defal produit yoo xamante xamoo fu mu jóge, def ko sa tànk yi, sa loxo yi, mu jural la loraange, ñii futt seen yaram yi. Waa léegi foo waroon a fayee 20 dërëm, nga fayee fa léegi 100 000 francs. Ndax loolu du yàq? Mbokk, dama leen di laaj, kay yàq la kay. Moo tax nañ dellu si waat, xool li Yàlla bëgg ñu def ko, xool loo xam ne bu ñu ko defee Yàlla sopp ñu, bëgg ñu, mooy fuddan. Delluwaat moo gën tatouage lañ xam, tatouage lañ ko xamul ni ñu koy waxee, mooy rëddu. Dégg nga, kenn xamul lii lan la ci kër àdduna. Ñu ngi ñuy nax, ñu ngi nax suñu soxna yi. Bu fekkee ne nag dañu ne nag jigéen lu mu def rek, taar bu mu def, bu neexee borom këram rek tiyaaba am na ci, loolu ay naxaate la, ay naxaate la. Bu koy Yàlla di wax ci sangu ba set, fecc we set, dégg nga, sol lu jekk, parfum, dal di toog sa wetu borom kër. Loolu mooy li nga xamante ne moom la Yàlla bëgg, waaye du keesoo dem rëddu ji, macha Allah. Nga naan sa jëkkër lu mu def rek, loo def sa jëkkër bu ko neexee rek dara amu ci. Waaw, bu neexul Yàlla nag, nañ xool loolu, bu neexul Yàlla li nga xam ne ci moom ngay mujjee, ndax loolu jaar na yoon wala jaarul yoon. Moo tax nañ ci góorgóorlu baax, mbokk jigéen yi. Loo daal ne Yàlla bindee lépp, loo ci def, loo ci yokk rek bàkkaar la, loo ci mën a yokk bàkkaar la, laa la mën a wax. Li Yàlla def ci yow daal, bindee la ni mu ko neexee te fekkee woo, yaay fekkewul, xamul, dafa xëy rek am lu mu yëg. E loolu loo ci mën a def rek bàkkaar la. Sëf nag fuddan gi nga xamante ne garab la, amul produit chimique, amul lu xeeñ, amul dara, doo ko def. Di am looy sikki sakk naan su ma ko defee du ma mën a jàpp, du ma mën a sangu. Yooyu jar naa fàttaliku bu baax a baax. Kon mbokki jigéen ñi, loolu rek lañ ñu waxoon ne lañ leen ci fàttali, buñ ñu nax, bu ñu wax tey. Moo tax boo demee marché bi, koo gis rek mi ngi ci yor, ma nga yor ay produit dem di defar, di rëdd rek, indi ay affaire am di teg rek di rëdd. Nga ñëw nag toog yaakaar ne yaarey gaynde gi, mu futtal sa yaram bi, yàq ko, nga mujjee hôpital. Tabaski sax soo moytul doo ko fekkee ngir métit. Dégg nga, ñii di poosé ay yoo xamante ni du kenn xamul lan la, kenn xamul ay wee la, kenn xamul ay kawsu la. Te ndaxam de am na loo xamante ni tey ji Yàlla, xoolal wee, xoolal wee ni ko Yàlla defaree. Wee bu dañ rek beneen taxaw na pour remplacer ko, wee bu dañ rek beneen taxaw na pour remplacer ko. Ah, Yàlla moo bindee noonu. Waaye léegi nga gis nga kole ko, balaa nga koy dindi problème lay doon, mu juróo la loraange. Kon nañu yeewu, indiwaat suñu xel bu baax, xool li Yàlla wax ci feet yi, ñu koy defee noone. Dara amu ci, sangu ba set, dégg nga, lettu sa lettu yu rafet, dégg nga, wut say jaaro, dan sax da ngay muuru sax wala nga musóoru, dégg nga, xeeñ sa parfum bu neex, moo gën dem nag di posé ci yoo xamante ne ku la gis sax boo moytul bu dajeeg yow ci gudde da ngay daw, ndax kenn xamul nu mu mel. Am na soo xam ne buñ ko posé day ñenn mel na comme ay gaynde wala ay segg, ndeysaan. Waaw, da nga leen di yërëm sax, ndeysaan. Kon nag yi nañ ci yeewu, soxna yi. Te loo xamante ne dama koy faral di wax, boo ko solee bu dee fekkee la foofu lépp la ñuy dindi teg fële. Xoolal loolu, li ngay sonn di ci fay, di ci loru, te Yàlla, te maanaam lu Yàlla araamal la, dégg nga, même li Yàlla daganal sax boo ko solee bi dee day ñëw dañu summi lépp teg fële. Dee dafay ñëw ñu summi lépp, jël lépp teg fële, dindi weeyi teg fële, dindi xef gi buddi ko, duñ ko sax dagg ak la, dañuy ñëw rek buddi, dégg nga, sànni teg fële, xef yi kii noonu, weeyi noonu buddi sànni teg fële, dégg nga, mais sin wax noppi. Kon nag li nga xamante ne boo ko deewaalee dañ koy dindi, xam nga ne loolu baaxul, ba loolu baaxul. Boo ko deewaalee dañ koy dindi, loolu baaxul. Am na loo xam ne nit mën na ko deewaale ñu bàyyi ko moom fuddan, kenn du ko fomp, kenn du fomp fuddan gi, mais émail yi dañ parfois ñu ne dañ koy xoos, mees yi dañ koy dindi. Kon nag li nga xamante ne da nga ciy fay sa xaalis, ngay dee fekk la foofu, ñu simmi lépp sànni teg fële, xam nga ne loolu baaxul, mbokk jigéen ñi. Kon nag Yàlla nañu Yàlla may déggoog topp, nañu yeewu rek, xam ne ñu ngi na ñu bañ leen a nax. Marché ba gis nga comme ni ma ko waxee, fu ngeen xoolee xoolaat, ku ne rek ma ngay ubbi produit yaa ngay xeeñ, ñu def ko sa loxo yi ngay mu fasu, nga di ko xoos mu indi lu allahu akbar. Sayyidatuna Fatima daawul def noonu, Khadija, dégg nga, ñoom Aïcha, Ñoom faa waat wala maam Jaara Buso de xamuñu ko woon. Suñu waxee ne ñu ne àdduna day dox, jamono day dox, jamono du buy doxe du nii lay doxee. Dégg nga, jullit day xam ni ko Yàlla defal. Solo loo xamante ne booy dem doo ko sumi, mooy leen jikko ju baax, mooy jikko ju baax ma li Yàlla wax def ko ci yow nga ànd ak moom dem. Looloo gën, dégg nga, looloo gën. Kon mbokk yi, loolu rek la ñu waxoon, nañ ko jagleel tey jigéen ñi nga xamante ni ñi seetlu ñu ngi leen di nax, dégg nga. Am ñoo xamante ne kenn xamul, da ngay nit gestu sax affaire yu gudd, man damay tii sax Yàlla ma tiim, wallahi Yàlla musul ñu. Kon nag seen mbokk rek, seen soppe di deuxième classe, waaw, newoon macha Allah, Amady Ndiaye, di leen nuyu, di leen ziara, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yombal lépp. E colin yeeg, Yàlla na ko Yàlla yombal. Waaye boo amee loo sol baax na, boo amul loo sol it am na loo mën a sol loo xam ne boo demee kenn du la dàq. Tey lu waaye sol jouru tabaski kenn du la wax génnal fii, ki kilo ci rey am bàkkaar, ku la sabote am bàkkaar, loolu rek la. Kon nag yal na Yàlla jéggal ñu xam bu baax et yéen ci marché bi yi ñu ciy jaay yoo xamante ne dagan na ak daganul. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di baal ñëpp àq, di nuyu cheikh yi nekk ci biir panel bi yëpp, macha Allah, Cheikh Baro ak ñeneen góor ñi fay wàcce ñoom ñëpp, macha Allah, ci panel yu jigéen ñi. Di nuyu jigéen ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, macha Allah. Ñu dellu si waat xool li Yàlla bëgg def ko moo gën. Yàlla bëgg bu la xoolee bëgg la, mooy li mu bàyyeeg yow bindee la ko noonu. Waaye léeg-léeg nga am noo jëfandikoo mu jéppi la, Yàlla ku mu jéppi nag malaaka yi jéppi la, ñëpp jéppi la, waaw. Kon nag lii rek la ñu amoon lu ñuy wax. Axukum Imam Hamady Ndiaye, wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.